Sax dëgg Yàlla bëggoon koo gis lool kanam yi, macha Allah. Yàlla nag mooy dogal, soob na ko ba Yàlla def na ñu daje fi. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Cant bi sax des na, xam naa ko ba ci kanam incha Allah, ba ñëpp mën koo fekkee incha Allah, dana nekk lu am solo incha Allah.
Professeur, da nga wax lu am solo loo xam ne benn taaliq laa ci def, benn commentaire. Après da nga wax lu am solo loo xam ne benn taaliq, benn commentaire laa ci def, mooy sànq maa ko doon Cheikh Baye Niass, ma ne pourquoi pas ñu ñëw tudd as-salafiyya al wahabiyya, maanaam ñu am droit ñoom ci yëm am nañ droit ñoom taqsim tawhid boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam taqsimu ko woon,
Dëgg la.
comprendre te boo leen ko waxee ñu ne am nañ ay addila ci alxuraanu karim, du dëgg.
Ay adilla. Loolu la ñuy wax.
Ba pare ma dégg leen ñoom ñu ñëw ci tasawuf naan pourquoi tasawuf am ak xaqiqa, pourquoi tasawuf am sharia, yan sans sharia la ñu bàyyi, xaqiqa bàyyiwuñu ko. Ma dégg sa biir wax léegi nga indi ci xadis boo xam ne maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil, maanaam nga génneel ma ci xaqiqa, maanaam kenn wératul ne maanaam bala ngay am degré àgg ci degré Yàlla nekk sa bët, Yàlla nekk sa nopp, Yàlla nekk sa tànk, Yàlla nekk sa loxo, faaw da ngay jaar ci nawaafil.
Waaw, nawaafil, te nawaafil yi moom la tariixa yi teg.
Waaw, moom la tarixa yi teg. Kon yaa ngi jaar sharia.
Dëgg la.
Kon àggugoo maanaam àggugoo ci xaqiqa dëgg-dëgg pour Yàlla subhaanahu wa taala mën a dem ba nekk sa bët ak nekk sa tànk.
Dëgg la.
Dèjà kon moom rek xadis bi rek dèjà professeur Galaye Ndiaye génn nañu sharia, génn nañu xaqiqa, du dëgg. Léegi nag li ci des mooy ñoom seen jëm bopp, wax dëgg Yàlla war nañoo xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax, ndax nit tamit wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne am xel bu la ko Yàlla subhaanahu wa taala joxee nga mën a nangul nit ci yow li nga nekk ni nit ki kat man sama sëriñ lii mu xaaji tawxiid am naa ci ay addila, am naa ci tàccal mu tasawuf ne ñëw ne la xaqiqa bii ma ak sharia bi tawxiid ba maanaam tàccal baa ngi nangam nga ne ko du ma ko nangu pare nangu bi loolu sëñ bi du xel.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Loolu yaakaar naa ata amuru naas birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna afalaa ta'qiluun, damaa yaakaar amuñu xel effectivement.
Deux poids deux mesures.
Kon daal man vraiment jàngal nañ xadis yoo xam ne xëy na dana ko gën a détaillé, waaye nekk lu am solo daal ci indi. Yaakaar naa fa tabarkalla loolu laa ci doon def ay sànq rapidement. Jërëjëf professeur, macha allah, am na solo trop.
Xam naa yëpp ay introduction la rek.
Waaw.
Waaw, pour bañ a nee na jotaay bi rek.
Waaw, incha allah.
Cheikh Baye ñu ngi lay déglu.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm ci mayam yi nga xamante ne ni bu ko mayee jaam, léeg-léeg jaam lottu ci sant ko, waaye Baye Niass radiyallahu anhu dafay wax ne may yi lu mu rëy rëy, boo waxee alhamdulilah joxe nga sant may yëpp.
Waaw, am na.
Kon ñi ngi wax alhamdulilah ci dajee bi ñu dajee fii. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafay wax ne mulaqaatul ixwaani wal ahbaabi xayru min qiraati al awraadi wal azkar, li anna al azkar tuqda iza fatat wa mulaqaatul ixwaani wal ahbaabi laa tuqda.
Macha Allah.
Dajeeg soppe yi ak jékkiwaale ak ñoom, échanger wante ak ñoom moo gën fuuf nga tëju ci néeg téye sa kurus di wérd say askar, ndax loolu bu la weesoo mën nga koo fay, waaye dajee bi bu weesoo xëy na dootuñu ko mën a fay.
Dëgg la.
Nit jugee Bruxelles, nit jugee Touba, nit jugee fu nekk, dajee ci benn bërëb, loolu may Yàlla la boo xamante ne ni du ne jàmm moo koy mën a sàkku rek pour mu yomb.
Kaolack wallaay Tiwaawan.
Ñu wax ci lu am solo muy tasawuf bi nga xamante ne moo ñu dajale. Te tasawuf ñëpp xam ne moom mooy li nga xamante ne moo nekkoon lu bu mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ngeen ko waxee woon. Yàlla saa yu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran daf naan ko wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim. Kon tazkiyatu nafs boobu moom moo nekkoon finalité bi. Ginnaaw bi nga amee alquran, ginnaaw bi nga amee xikma ba pare, tazkiyatu nafs moom moo ci war a yem, bu dul loolu rek manqué na. Te xadis bi nga xamante ne professeur junj na ko itam, xadis bi ci la mu commencé mooy man aada li waliyan.
La ilaha
Kon nga gis ne Yàlla war na la ne yoonu wali yi lay wax, ndax léeg-léeg suñ mbokk yi dañuy bëgg bu xadis ñëwee mënuñ ci dara ci wéram, ñu daal di taxrif xadis ne nu ngeen ko firee duwul noonu. Far yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tëj bépp buntu tawil boo mën a indi, mu ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma zaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Ba pare nag jeexintal bi mu ne kuntu samaahu kuntu basarahu kuntu nangam kuntu nangam. Kon nga gis ne ci yoonu wali yu boobu noonu nga xam ne Yàlla bëggul nga noonoo ko, ci ngay mën a yeggee ci Yàlla nekk sa bët nekk sa làmmiñ. Kon bu fekkee da ngaa ñëw ne wàllu yu amul, ñëpp ñoo yem, kenn ku nekk ak jaam, yow ak sëñ Tuubaa yéen a yem, yow ak Baay yéen a am yéen a yem, hum rijaalu wa nahnu rijaal, mooy ne kon yow doo mës a yegg ci Yàlla nekk kuntu sam'ahu kuntu basarahu, parce que doo mën a topp yoonam.
La ilaha.
Yonentu Yàlla Moussa nekkoon ci jamono, rawoon ñëpp, waaye buñ ko laajee mu ne moom moo raw ñëpp, Yàlla ne ko am na ku la raw, mooy abdi. Jaam la ci jaamu Yàlla yi, Alxuraan tudd sax turam. Abdu min ibaadina rek la ko tuddee. Bàyyi nee na Yàlla rek a xam ñaata xadir la Yàlla am ci jamono ju nekk. Kon suñu sëriñ si Yàlla may ñu nga xamante ne nii ñoom ñooy suñu cër ci nubuwwatu. Comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu cër ci daairatu nubuwwati, suñu sëriñ si nekk suñu cër tamit ci daairatu nubuwwati, waaye tamit dellu si nekkaat suñu cër ci daairatul wilaayati. Ñuy sant Yàlla ci bañ leen amee. Fi mu toll nii nag, wax dëgg Yàlla, mën nañu wax ne l'heure est grave. Saa yooyu wax da ngay wax ci langage yu jamono ji nga xamante ne ci nga nekk. Am nañ ay défis yoo xamante ne moom moo jàkkaarloog ñun. Professeur, livre am bi mu ñu jox, Sabilu Salaam la tudd.
Waaw, Sabilu Salaam, waaw.
Mooy jàmm.
Vraiment.
Te Sénégal dafa soxlaa nekk ci jàmm. Am na ñoo xamante ne nag moom fépp fu ñu dugg, stabilité daf fay jeex. Jàmm daf fay jeex ba nga xamante ne dootoo talati tëju xalwa, dootoo talati toog def yenn awraad yi, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, jamono ba ñuy nekk ci di tëju xalwa di jaamu Yàlla, daa fekkoon ñu tal ko. Waaye saa yu la noon bi dabee di xeex ak yow, am na yenn yoo xamante ne dootoo ko tal. Léegi nag ñun lu ñu war a def mooy gën a booloo nekk benn, ndax bu ñu booloo ci la suñu noon bi di am defet ci suñu kanam, mais bu ñu tàqalikooyee mu am doole ci suñu kaw. Yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran. Kon daje boobu ñuy am ak boolante xol yooyu ñuy def ak takkoo boobu ñuy def, nga xamante ne kenn ku nekk day jàppee sa morom sa bopp, comme ni ko xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ñi nekk ka masalil jasadil waahid iza ishtaka minhu udwun tadaa lahu saa'iru jasadi bis-sahri wal humma. Ñi mel noonu ci ñun, murid bi jàppee boppam ne moom mooy tijaan bi, tijaan bi jàppee boppam ne moom mooy murid bi, xaadir bi jàppee boppam ne moom mooy laayeen bi, laayeen bi jàppee boppam noonu tamit. Ndax ñoom ñëpp ci benn yoon la ñuy woote jëm, te yoon woowu noonu amul benn lu ci wuutee lu dul ne rek qad alima kullu unaasin mashrabahum. Mashrab bi mën naa wuute, waaye la ngeen bëgg leen la mooy ngeen màndi ci Yàlla. Kon alhamdulilah buñ dajee fii mu nekk opportunité boo xamante ne mën nañ cee échanger wante ay xalaat, waaye tamit mën nañoo gën a leeral yoon bi nga xamante ne moom lañ jël. Kenn ku nekk bu fekkoon yaa ngi teg sa tànk foo xamante ne jàppoon nga ne moom mooy dëgg te mu nekk njuumte sax, kenn ci mbokk yi nekk fii bu waxee rek mën na laa jubbanti, mën na laa gàgganti ba nga xamante ne nekk am na beneen yoon boo war a tegu boo xamante ne bokkut bi nga tegu woon. Ñi ngi gën a ñaaxaat mbokk yi, ñu gën a góorgóorluwaat ci conscientiser nit ñi ci tasawuful xaqiiqi bi nga xamante ne moom la suñuy sëriñ daan dund, comme ni ko sëñ Mamadou Habib Gueye di defee. Am na benn émission bu muy doxal, yaakaar naa noonu la tudd, ak tasawuf wal xaq. Ñu gën a yaar nit ñi ci tasawuf boobu, ñu xam ne sharia la ñu suñu sëriñ jàngal, jàngaluñu ay xuraafaat yoo xamante ne ni ay kufriyaat la. Sharia boobu noonu amul dara lu mu dàquwante li nga xamante ne moom la ñuy tuddee tasawuf. Waaye tey jamono toll na foo xamante ne am na koo xam ne jàpp na ne moom lu dul tasawuf, lu de bu teggee sharia, salfaañe sharia. Kon ñu conscientiser nit ñi ci loolu, waaye tamit conscientiser nit ñi ci danger bi nga xamante ne moom moo ñuy gete. Bëgguma guddal, comme kilifa yaa ngi toog, maa ngi jéggalu bu baax. Salaamaaleykum.
Am professeur boo xoolee sax li mu wax nii, charia boobu nga xam ne gars yi ñu ngi koy salfaañe, boo demee fa xol bu kaw, Sëñ Tuubaa xam nga lu mu ci wax, bi wax gars yi ni ñuy teg seen tànk ci charia ak xaqiqa.
إنها التبحر في الشريعة مع علم حقيقة
Waaw. min qabli riyaad qablahuma min jaalibaati xururi ma shaqawaat. Donc kon loolu leer na. Lii Cheikh Baye Niass dafa am solo. Ñun tamit war na bu baax wér, te loolu ñu ngi ci taxaw kuréel gi. Gis ngeen ne maanaam jàdd aw yoon mënut a ñàkk. Des fois dama koy wax ba salafis, ma ne leen yéen ba Yàlla waxee ne amru am na, nax yu day am. Moo tax fu mu tuddee amru, nax yu la ci teg. Li feek doomu aadama ñu ngi koy sant muy digle, faw muy tere. Sinon bu Yàlla bindoon amru rek mu nekk fi, kenn du tere kenn kenn leen. Moo tax suñu borom ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Donc faw mbooloo moo gis am na ñoo xam dañuy jàdd yoon, ba ci mbooloom jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muñ nañ teg tasawuf, nañ teg salafe, nañ teg lépp, mbaay bi sifati am rek jullit ñëpp rek, suñu borom subhanahu wa ta'ala daa dégle ñuy diglu baax, tere lu bon, du dëgg. Kon nag ñun suñu biir mutasawwifuna, li tax Sëñ Tuubaa doon bind téere di rek muy xam ne dana am ñuy jàdd yoon. Bu ñu jàdd yoon, ñi nekk ci yoon nañu indiwaat ci yoon. Li tax Alaaji Ibrahima Ñas doon bind téere, dana xam da am ñu jàdd yoon. Sidi Hadj Malick Sy tax mu ko doon, dana am na ñuy jàdd yoon. Donc kon nag ñiy jàdd yoon ci biir kuréel yi, ñun kenn ku ne xam na ne ñi ngi taxaw di leen soññ ak a tegaat ci yoon. Waaye nag ñi ñu jaaxal te doy waar mooy ñi taxaw nañu yéen ñiy digle ak ñey tere, yéen ñëpp bon. Te mooy yooyu ñoom dañoo taxaw nañu carrément Cheikh Baye Niass mi ñuy digle, professeur Galaye Ndiaye mi digle lu baax ak sëriñam ba bind loolu, ak waajee nga xam ne toog na fee di bokkaale Yàlla, yéen a yem. Kooku nag wax dëgg Yàlla, kan moo mën wucc ci moom?
Kooku sax la gën.
Ah Waaw, kay mooy sangam bu ñu ko dellu moom moo la gën, moo la gën tamit, ndax yow da ngaa fekk ñu baax ñëpp nga ne kenn baaxul.
Nee nañ kooku la gën.
Wala yaa billahi taala, loolu lañu mbokk yi def. Donc kon jot na ñoom tamit li ñuy wax ci kaw mu nekk luy ñox ci suuf, ndax nit ñi mënoo taxaw ne man kilifa laa, damay woote. Bu problème amee nga daal taxaw ci digg mbooloo bi, daan na ñooñu digluñ ay xale lañ, ñun li ñu woote mooy jàmm, te boo wéetee ak ñoom ci suuf wax leen lu doy waar, loolu tamit yaas billahi taala lu doy waar la, loolu sax déglu ko. Yoo xaadoona naasa wala maa yaxaadoona illa anfusahum maa yash'uruun, loolu moo fi am. Di nax sa bopp, di nax ñi gëm Yàlla, waaye Yàlla nee na man kenn mënu maa nax, te loolu amoon na ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñi gëm Yàlla sax gaa yi dañuy ñëw bëgg leen nax, te mooy ñun ñi. Donc daal kon jot na sëkk, wax dëgg fa Yàlla, réew mi jàmm ak salaam lañ ci bëgg, réew mi réewum teraanga lañ ko xamee, réewum Sénégal loolu lañ ko xamee. Waaye am maa ñëw nag ne kiy digle ak ka muy digal ak ka topp ci moom ñëpp ñëpp woon, loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom bindu ko fenn. Ñun day waxuñu ñoom ñëpp bon, ñun daal képp kuñ ci gis muy wax lu wuuteeg maanaam loo xam yaa ngi ñuy xas ak yaa ngi ñuy ŋàññi ak yaa ngi xas suñu sëriñ, ñun kooku la ñuy amal affaire. Waaye waxuñu ñoom ñëpp bon, ñun waxuñu loolu, te duñ ko mas a wax mukk, duñ jël ñoom ñëpp dugal leen ci benn pañe. Donc kon jot na sëkk ñoom salafis ak wahabis yi nag, wax dëgg Yàlla, ñu xam ne li ñuy duñ waxuma la dara sax, waaye jamono bi ñuy dund sax daa dépassé loolu. Jamono bi ñuy dund daa dépassé naxante ci biir ak nekk su biir, ndax lépp ubbeeku, téere yi nit ñaa ngi koy liir, xam nañ kii ñoom si jax bàyyi ngi nit ñi. Donc kon luñ fi mën a nëbbati amut. Donc kon li war daal ba war mooy wax dëgg fa Yàlla, nañ delluwaat ci gëm Yàlla ak ragal Yàlla, ragal Yàlla ci biir ak ci biti. Loolu suñu mag ñi baax ñi doon woote kat, loolu mag ñi baax ñi doon woote. Donc kon bu ñu ci góorgóorlu, yaakaar naa Yàlla suma mën naa ñu defal tawfeex ba réewum Sénégal jàmm ak salaam. Xam naa da professeur loolu la ñuy tàggatoo kaddu yi, bu ko defee xam naa ku amaat ay ku ci amaat rek kaddu yoo ci sànni. Waaw.
Am nañu doy loolu kàddu yi. Xanaa kay man damay feddali rek li ngeen wax lépp lay feddali. Jotaayu xam-xam la. Di wax ni yu bari yu ñuy dégg tey ñu koy wax. Dinaay faral di wax ni àddina moom mës ta jag, àddina mës ta jag. Li ma tuddee loolu mooy yu matadi yi ñuy gis ci ñi mel ni man ci ëhlu tasawuf, ñu ciy sukkandiku bay waxaale ay soxla.
Waaw.
Loolu laa ni yooyu naka jekk ba fi yonent bi nekk ba tey mi ngi fi. Ba fi yonent bi nekk am na ñoo xam ne bu baax lañu woon, am na ñoo xam ne ña nga fee di naan sàngara, mu leen di xàddu, ñii di njaaloo, mu leen ñu leen di rey sax, rey ñii di def façon ñaaw te ñu ko def ci kanamu yonent bi. Am ñoo xam ne ñoo daan ñëw di iqraar ni ñoom ñooy def nangam. Loolee mu fee jóg, te pourtant taxul woon ñu ni day yonent bi ak defaram dafa manqué wala dafa des. Yooyu foog xam yu bari ñuy wax tey ak doo gis tey am na ay cosaan.
Am na ay cosaan, waaw.
Am na ay cosaan yooyu itam faw ñu leen koy fàttali. Maanaam yiñ jàpp ni liñ jàpp ni moo nekk, nga xam ni àddina daa mus a jag. Ginnaaw bi yii xewee ay tarixa yooyu ci la ak ay ak matadeeg jagari xew, loolu musul am. Il faut ñu bàyyi xel loolu. Ah, beneen bi des itam ci biir kàddu yu am solo yi mbokk yi wax, déggee naa ci ni loo xam ni dafay dëgër itam loo mus a jàpp, mooy ni soufisme am na cëslaay ci diine, dafa am cëslaay ci diine. Xadis bi professeur wax léegi, Cheikh Baye feddali ko, loolu ci cëslaay yi wér ci ni tasawuf yàgg na. Amaa nag xëy na wutal koy istilaaxaat wala ay tur wala ay yu mel noonu, man naam amul woon, waaye moom lu fi yàgg la. Saxaaba yi ñëpp a baax. Yonent bi daan na jege jàng muy diw dee nangam, wax ci moom ay mbir yu yéeme. Bu ñu waxee waa kookee nang day ku baax la, yonent bi ni kii day ku baax la, kii dee borom bi maqaama la, borom bi cër la. Dafa am naafila boo xam ne da ko doon def, ndax ñëpp xam nañu naafila yëngu rek ci jullee ko wér. Waaw, maa ngi sànq rek ci benn téere boo xam ne mi ngi ak ñun fii. Bu Yàlla waxee ni man zal lazi yuqridu llaha qardan xasanan, am na benn saxaaba boo xam ne Dafa taxoon yonent bi, ah, kon ndekk Yàlla des na leblante ak moom. Yonent bi ni ko waaw, moo ko tàllal sa loxo. Yonent bi tàllal loxo, sama tool bii fekk tool bi wax nañ ni lu mat 600 tànk ma nga teewoon. Jamono mu ngi wax itam soxnaa ma ngoon ci biir tool ba, ay doomam nekkoon ci biir tool ba. Mu ne yonent bi tool bi jàpp lebal naa ko Yàlla. Daal ni soxna yi génn leen tool boobu, génne wala leen njaboot, ndax tool boobu jox naa ko Yàlla. Waaw, loolu ma gis ca kooku ñu ko doon wax Abu Dahdah, moom doon wax saxaaba boobu. Waaw, loolu tey bu Cheikh Bachir mi daal di woon jël amoon lu mel noonu, ba yëkkati woon 100 millions tey, daal di koy jox Sëñ Mountakha, di ko lebal naa ko Yàlla, nan lañ koy firi? Neneen lañ koy firi. Te ndekete loola mosu koy jóg. Yooyu nag, yooyu faw ñuy bàyyi xel yu baree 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 bare am na cës lay ñëw ko war a wax nañ koy wax. Macha Allah, man na maa yemale ko kàddu bi, mais bégg nañ lool lool ci jataay bi. Jataay bi professeur moom xam nga day koo xam ne moom borom xam-xam, borom xam-xam mooy créer ak a fent loo xam ne toujours lu extraordinaire lay doon, naan lii mu mën a nekk. Waaye bala muy tëj damay wax booloo bi ak bennoo gi fenn rek la mën a amee, xel ko fenn la mën a tàmbalee, muy ci borom xam-xam. Borom xam-xam yoonu murid mën nañu jaxase ak borom xam-xam yi mboolem yeneen kër yi. Li ma wax mooy ñi di ay borom xam-xam ci kër Baye Niass, ñi di borom xam-xam ci kër El Hadj Malick, ñi di borom xam-xam ci kër Sëñ Touba, ñooñu ñoo mën a initier booloo ak benn booloo. Ñu ngi jëlee itam nag, lenn la ci loo xam ni incha Allah bu gënee taxaw moom man na lool. Waaw, na ci ñëpp jàpp, ñu gën ci góorgóorlu, mën naa fexe ba boole, ba boole, ba boole, ba boole ñëpp incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ci sëñ Maam Cheikh Mbacke teewoon rek moom kese rek daanaka mat na, ndax koo xamee ne yaa ngi représenté le soufisme, nekk ci njiit, bu teewee rek daanaka lépp mat. Léegi nag rax ci dolli nag ay li ñuy tuddee ay sommité, maanaam daal ay qimam fil ilm, fi mahabbatil ilm ak fi nashril ilm, ñëpp teew fi. Loolu moom sama mbégte, satisfaction personnelle la. Waaw, loolu sama mbégte personnel la man, ndax xëy na yéen sax yéen a ngi ci biir Sénégal, ñu ci bari ko ñoo xamee ni xëy na da nga naan ah, kii ma nga Pikine, kii ma nga Louga, ma nga Guédiawaye, waaye xëy na ma dajeeg moom place sangam ak nangam ak nangam. Waaye bu la Yàlla defee nga nekk fu sori te ñëw yombul comme ni ngeen ko xamee, ngay déggante ay nit nga xamee ni dem nga ba nga xam ne boo déggee baatam rek xam nga kan la. Waaw, su ñu toll nii même téléphone bi su ma woowee kenn sax balaa may kii rek man ma ah professeur Galaye nga yegg si ci dëkk bi. Waaw, am na voix yoo xam ne boo ko déggee rek macha Allah. Am ci yoo xamee ni aussi dafay dem ba nga xamee ni dafay dugg ci sa biir famille. Dafay dugg ci sa biir famille. Sëñ bi rek maa ngi ko koy wax léegi. Maa ngi naan ko sama soxna yi dama leen koy yónnee, bu defee xadisu sabaax dama leen koy yónnee ci suba. Bu ko defee dañ koy yittewoo lool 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 di ma ko laajaat. Waaw. Cheikh Baye Niass ay soom dama koy dugal ci sunu groupe parce que ñun am nañ groupe Kéroot, maanaam ñu jàngee Égypte, les Kéroot lañ ko tuddee. Waaw. Dama ko koy dugal, ñu bëri dañuy jaar suuf, waaw kii moom mooy kan, ah waa ji jàmbaar la. Yaa ngi dégg wala ah kii de sama benn xarit la bu nekk fii nangam nangam. Donc voilà, donc noonu la daal mbir mi daal tasaare xam-xam rek. Waaw, fu nit waxee lu am njariñ nga jël tasaare feneen. Loolu mooy tax ñu mën a dundal islam bi. Loolu tax aussi tamit ni nga ko waxee sànq rek, famille yi, ndax soufisme moom, xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax benn wax boo xamee ni sufiyanke yu njëkk yi ñoo ko njëkk a wax.
Wax ni at-turuqul musila ila Allah ala adadi anfasil xalaiq. Nee na tur yoon yi jëm ci Yàlla mi ngi tolloog nokk yi doomu aadama yi ci kaw suuf. Nee na aqrabuhum ila Allah al adabul mardi. Waaw, nee na yoon bi gën a jege nag ci yegg ci Yàlla mooy am teggin bu Yàlla gërëm. Kon yoon yi mi ngi tolloog adadi anfasil xalaiq, maanaam yoon yi jëmale doomu aadama ci Yàlla. Kon wuute ak nit ci yoon. Am na benn boroom xam-xam, defe naa su ma juumul, kii Zeydaan la, lan Zeydaan, Yusuf Zeydaan.
Yusuf Zeydaan.
Dafa wax lu am solo ci côté boobu. Mu dafa def sax benn schéma.
Waaw.
Benn schéma la def ci soufisme.
Benn schéma, waaw.
Waaw, pour expliquer yoon yi. Yoon yi ak lan mooy sharia, lan mooy xaqiqa ak lan mooy tariqa. Parce que suufiyanke bi fekk comprendre ñett yi, maanaam xamul fu muy taxaw dëggantaan. Fekk xamul luy sharia, xam luy xaqiqa, xam lan mooy tariqa, maanaam da ngay jaawale ci jaawale, mën ngay jaawale mbir yi ci doo ko xam.
waaw,
Dafa ni mbir mi mi ngi mel ne benn cercle. Cercle nii.
Cercle, waaw.
Cercle bi, xam nga cercle dafa am ay lignes droites yoo xam ne ñoom ñoo jëm ci centre bi. Lignes yi comme rayon, comme boo tegee benn jante.
Comprendre, waaw.
Rayon yi day wàcc ñëw ci centre bi.
Effectivement.
Muy la rayon yooyu di ñëw. Mooy yoon yi. Yoon yi ñu toll mooy turuq yi. Ñoom ñëpp fan lañ jëm? Ci lubb bi. Lubb bi mooy centre bi. Loolu mooy xaqiqa bi. Mi ngi mel ne mango rek, xoox bi nekk ci biir.
Waaw.
Ak ñam bi nga xam ne moo ko wër yëpp.
Moo ko wër, waaw.
Yooyu yëpp dafa jëm rek ci saal, parce que saal bi mooy xaqiqa mbir mi dëggantaan, parce que kii bi nekk, ñam bi nekk ci kaw.
Waaw.
Boo ko jiyee du sax. Der bi boo ko jiyee du sax. Lii sax mooy saal bi nekk ci biir, boo ko jiyee boo mooy sax. Kon loolu mooy xaqiqa bi. Loolu mooy xaqiqa bi. Léegi nag li nga xamee ni moo ko wër nag, loolu mooy sharia. Muy la sharia.
Waaw.
Balaa nga yegg ci xaqiqa yi, foog nga jaar sharia. Mooy cercle bi. Boo duggee ci biir sharia ba pare nag, ngay jël tariqa nag pour yegg ci xaqiqa. Dégg nga wax? Waaw. Boo jëlee périphérique bi, moom mooy cercle bi li ko wër, loolu yëpp mooy sharia. Léegi yow mënoo duggee fenn xaqiqa te jaaroo sharia. Loolu la sëriñ wax ni wa man yaxud baxral xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhum jala.
Waaw.
Naa noonu la ko nee na képp ku xuus géeju xaqiqa te jaarewoo ko ci gaalu góor, géeju xaqiqa te jaarewoo ko ci gaalu sharia, nee na kooku ak xumqam, maanaam ak ndoxam, ak xonq, maanaam daal un sot mooy koo xamee ni abit la, égyptien def abit si wàllu ñëw ci moom, waaw, mooy ku dese ahmaq.
Ahmaq, waaw.
Waaw, nee na kooku ak xonqoom injala lu fës la.
Dëgg la.
Kon loolu dafa am solo ñu xam ni képp ku nekk ci tariqa rek ci sharia nga départ.
Dëgg la.
Kon sharia moom mënoo ko tëb. Boo départ ci sharia tamit, fi nga jëm mooy yegg ci dëgg dëgg mbir mi. Dëgg dëgg mbir mi mooy xaqiqa.
Mooy xaqiqa, waaw.
Waaw. Xam nga tey xadis ba sax leeral na ko. Li wax naan: ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, ba xadis ba jeex. Xadis boobu, xam nga boo demee ba ci fin bi, mi ngi wax naan kuntu sam'ahu.
Waaw.
Boobu nag ngay soog a yegg ci xaqiqa. Waaw, parce que léegi la nga daan jéem a yegg.
Waaw, la nga daan jéem a yegg.
Waaw, yaa ngi ci yegg. Te sharia nag, xaqiqa kenn mënu caa yegg, kenn mënu caa yegg. Wala boog li gën a gaaw ci yeggal la ca mooy naafila yi.
Naafila, waaw.
Waaw.
Loolu mooy awraad yi. Loolu tax tariixa indi ay awraad. Xam nañ ni pour nga yegg ci dëgg-dëgg mbir mi, yem ci yi ñu santaane rek nga yem ci, mën ngaa xam Yàlla, mën ngaa nekk nit ku baax, mais pour nga nag yéeg ay martaba yu kawe nag, il faut que nga dem jàll ca, parce que loolu moo lay jox mahabbatullah. Xam nga bu ne ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Kon loolu moo lay jox cofeel. Loolu nag moo lay dugal ci soufisme, parce que soufisme du lenn lu dul man maa bëgg gën a jege Yàlla. Maanaam li ñu la sant mooy julli juróom yeeg yooyu yëpp yaa ngi koy def. Léegi nag yow li ñu la sant nga xamee ni yow nee nañ la lii du obligatoire, yow ngay nag man dama koy def ci man obligatoire. Waaw, loolu nag boo dégg yenn tarixa yi ne lii charte la ci tarixa bi, c'est-à-dire que ni mooy yow yaa engagé wu, yow da nga jël engagement ni man farata yi daal moom xam naa ni moom mënta ñàkk, dama koy def, waaye nag man maa bëgg a def en plus. En plus, en plus boobu nag loolu moo lay dugal ci tarix. Moo tax ñu ne nag kaay ñu jox la wasifa wala ñu jox la lo wird boo xamee ni yow da nga koy def en plus, leneen ak leneen ak leneen loo xamee ni dañ la koy dollil pour nga gën a mën a jege suñu borom subhanahu wa taala. Loolu nag ñu si bëri dañ ko comprendre noonu, dañuy jàpp ne yow yaa tashri lu bees, fekk yow tashri dafa lenn lu bees li fi newoon moom nga jël organiser ko, sas ko sa bopp, sas ko sa bopp ngir jëm a yegg suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw. Waaye defatuma ko direct parce que dama kaa def mu bañ. Waaw, d'accord, ok, baax na, baax na.
Kon loolu rek ci gàttal rek wane ni lii ñu dajale fii tey, muy tijaan di murid di xaadir di laayeen ak lu mu ci mënti doon rek, ñun ñëpp.
Ah kay, neen xaaral xaaral fii l'instant, xoolal xool fii, dama xool fii.
Ñuy déggante, ku nekk yàkkamtee gis sa morom. Bi ñu dajee itam, Yàlla wërsëgale nu ko, kenn ku ci nekk bellil sa xar kanam sa morom. Basaasatul wajhi googu ci jullit ak morom ma, lu ñu yaakaar ak yiwam la. Imaam Galaay sabab ko tey dajale fi mbokki taalibe yi. Ñu sant ci Yàlla, jaajëfal ko ci moom mi ñu may occasion bi, muy jotaayu xam-xam, jotaayu leer, jotaayu ay mutasawifin. Ñaan Yàlla barke mag ñi, Yàlla na ko xëpp ci suñu kaw. Imaam nag moom, comme ni mu ko waxee rek, day sunu magum daara, di sunu wóllëre, di sunu soppe. Dañuy sawar lool di leen déglu, ndax duñ leen déglu ba daaneel te jëluñu bind. Mel ne imaam Galaay buy jàngale, man bu may déglu damay ubbi sama kaye, yor sama bic, door a tàmbalee déglu, ndax day wax may jël note. Noonu itam la ñuy def ci ku mel ne sëñ Seex Baay mi ak ñeneen ñi jàngale ci fa ñuy daje yépp, ñu nekk ci seen ron, dañuy sawar ñuy wax ñuy jariñu. Imaam léeg-léeg sax li gën a yokk sunu alaqa ak moom, ñu bég ci lool, dañuy dégg ñu jàngale ca àll ba foo xam ne néewu fa sax, waaye comme njàngale yi day tasaaroo, léeg-léeg am ci lu diree ko ba mu jot ci, bu ca jotee rafetlu ko lool, naat lu ko lool, kulóoraatal ñu ko ba mu mel na mu gën a yéwéne. Léeg-léeg ñu rotal ca lool njuumte la, mu jubbantil ñu ko. Léeg-léeg mu wanaat ñu ci ay déggin yoo xam ne bañ koy jàngale amuñu woon dégg-dégg yooyu. Dañuy jàngale mu jot ci, buñ ci waxtaanee ba pare damay jàngalewaat leçon boobu, ndax amaat naa ci yeneen déggin yoo xam ne avant may déggante ak imaam amuma ko ca woon. Te loolu mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon na ko bañ a jaral, waaye bëgg xam-xamam ak bëgg nu ñun ay doomam, ay rakkam, ay jarbaatam moo ko ci sóob. Yal na Yàlla guddal aw fanam, yokk ko wér, yokk ko sutura, yokk ko teraanga. Dañoo bari lool tey ay ngànt, waaye kon dañ fi bokk ak yéen ba jotaay bi jeex. Loolu lañ amoon yéene itam, waaye ni ma ko waxee léegi, ay mbokk nga may xaar ca buun, ñu war a dem Cees léegi ñaani fa soxna. Moo taxoon ma ni naa agsi rek bi gisanteeg mbokk yi, ñu yeewi ma daal di daal. Loolu donc moo tax ñu bëgg a dagg suñu wàll, waaye doyluñu ci jotaay bi, doyluñu ci jotaay bi. Xanaa ñaanat ñëpp rek, jiital ko ci moom, lépp luñ doon def ngir tasaare liggéeyu mag ñi, waaye ak ñett ko ba defi yi koy riir wuuti ko yëpp, ñu mën a am pakk boo xam ne dana dox digganteem ak yooyu defi.
Ñu xaraat ci sunu tànk tubéy bu baax a baax, te dara jiituwu ci xam-xam, ndax ñi koy def mag ñoom a yem, waaye làmmiñ wu rëy lañ koy booleel, boole koog di wax comme kuy wax xam-xam. Su boobaa buñ la rawee yow doo mën a jàkkaarloo ak ñoom, waaye boo leen rawee di nga mën a wan nit ñi ni ñii li ñuy wax xam-xam lañ ko tuddee, waaye du xam-xam, te duñu moroomu ñii, te liñ ciy def ku ne gis na ko. Kuy waxal Yàlla rek di xooleeg bëtu kumaandu, di nga xam ni mag ñi nekkuñu fi woon di taxawaalu, nekkuñu fi woon di tappale, waaye liggéeyal Yàlla ak tàggat jaam ñi jox Yàlla lañ fi nekkee woon. Ku dem ba am gis-gisu mag ñi dañ doon jariñoo nit ñi, waaye nekkee wuñ fi woon lu Yàlla gërëm, loolu yaa ko bëgg a installé, waaye boroom xel lu ci ànd ak yow. Loolu nag taxawaay bii nga xam ni mbokk yi am nañ ko ci, ñu ngi ci liggéey lu yaatoo yaatoo yaatoo. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu dëgëral leen, bari seeni kem, barke mag ñi gunge leen ba ñu mottali boobu liggéey fañ ko bëgg a yóbbu. Ngeen baal ñu, du am solo, du gudd, ndax wax ci sa kanami kilifa moo woyoful, waaye bu ñu imaam Galaay joxee ndigal rek dootul aay. Bu ko defee ngeen jéggal ñu, sànni ñu fatiha ak salaatul fatihi, yaa imaam ñu daw ba yeneen i jamono insha allahu taala. Ngeen baal ñu ak.
Macha allah.
Di la gërëm, ndax ni nga ko waxee sànq dafa am solo. Xëy na dañuy déggante ci lu bari, waaye moom nag da cee rawati, ndax dañoo amoon benn relation boo xamee ni bu am solo la ci wàllu xam-xam rek nag, ci wàllu xam-xam. Noonu mu ko waxee sax dafa baax rek, waaye demewul noonu sax, noonu dafa baax rek, waaw, ndax xam-xam moo demee noonu, dañ ciy waxtaan, di ci sottante. Waaw, modestem, maanaam tawaadu am rek moom moo ko yóbbee ci lool. Mu nekk nit ku baax, ku woyof, bëgg jàngale. Man sama bopp téere Alaaji Maalik yi nga xamee ni xëy na gàttañ lu woon naa ci te dara ci moom laa koy jàng, donc da koy jël di ak tamit yeneen téere yoo xam ne téere tasawuf la, comme bu kii bi qawaidu tasawuf bu Zarruq, imam Zarruq, yooyu yëpp ak ci weeru koor. Am na ci samay étudiants yoo xam ne sax France lañu nekk, bëggoon a xam ne ñuy jubantee julleeg yooyu, dama jël sa audio yi seen kii ba yónnee leen.
Loolu waaw.
Waaw.
Donc loolu.
Allo.
Mourtada.
Waaw.
Ñu ngi nuyu bu baax di la siyaare.
Delloo naa la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm.
Di rafetlu bu baax a baax ndaje na waxtaan wi.
Ah, macha allah, macha allah.
Am na solo lool.
Lu ñu jaaxal ci wàllu xadis.
Waaw, moom koy rawatina am solo wax dëgg Yàlla lool.
Ñu bokk luñ bëgg dañuy dajale waxtaan.
Dëgg la, ndax Mouhamed moom daa baax, ndax baax gi weesuwul bu invité ñëpp nan na ñëw sama kër. Ngir lan?
Ndeysaan, am na solo lool.
Ngir ne ñu ngi déggante ci WhatsApp bi, di bokk bëgg-bëgg, bëgg ñu dajaloo gisante savonte.
Ah, kon lii da wane na WhatsApp am na njariñ, am na ay lor, waaye day mel ne tey njariñam moo feeñ.
Mi ngoog.
Neex lool, macha allah.
Tey de njëriñam moo feeñ tey.
Ndax am na ñeneen ñu ko jëfandikoo ci geneen wàll goo xamante ni xam ne nga daje ci loo xam ne ni dégg na ci.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye lii rek moom daanaka maanaam lépp aw yiw la.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan lépp di suñu borom subhanahu wa taala da ngeen ci bañ ci gis seen bopp.
Amin, amin, amin.
Tànk nekk dikk yëpp suñu borom defal leen ko ci seen misaanu xasanaat.
Yàlla kon dëgëral bu baax a baax a baax.
Amin wa ndeysaan, amin, amin ndeysaan.
Nga nuyu ñu mbokk yëpp siyaare leen ni.
Waaw, wax dëgg Yàlla, incha allah ñëpp nañ ko dégg, rafet na trop, naa jot la sa nuyoo bi.
Donte teewuñ ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax incha allah.
Incha allahu taala, incha allah dana baax. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Ak macha allah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf.
Su may wax man en tant que murid, ñëpp xam ne man murid laa. Normalement am na nu fu ñuy toll ci xam-xam, soo xamee ne boo waxee ba pare Parce que mag ñi ñëpp ay référence lañ. Nga war a xamee lépp. Parce que tey jii damay wax toujours, man dama ko yàgg wax, defe naa ñoom sëñ Xaadim mi xam nañ, yàgg nañ mooy dégg ma koy wax. Damay wax ni yow nan ngay mën a xamee Ibnu Taymiya, xam Imaamu Nawawi, xam Buxaari, xam Muslim, xam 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 xam, te yow borom xam-xam yi sa réew kenn rek nga ci xam, mooy ki nga topp, te ki nga topp sax xamoo ko, lam bind yëpp xamoo ko, te yow ngay gëstu leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Waaw, kon defe naa ni gëstu li ci jiitu, surtout nga Yàlla may la nga jàng ba am loo xam, mooy nga gëstu mag ñi nekk ci réew mi. Waaw, barki dem dama dem fële centre islamique, ma daje fa ak oustaz Thierno Ka, docteur Thierno Ka. Fekk mu am ay livres yu mu tegoon foofu di ko jaay, ma ñëw jënd lépp dem. May génn ma dajeeg moom nag, ma dajeeg moom, mu ne ma am na sax sama téere yi mu ne newoon fee. Ma ne ko yan ak yan la? Mu ne ma nangam. Ma ne ko man dafa new ko yëpp jënd naa ko. Mu ne ma ah, waroo woon jënd, nga war a ñëw ma jox. Ma ne ko non non, dama koy jënd ndax loolu tax ñu defar ko pour di encourager. Mu ne ma nag loolu mooy xam-xam. Mu ne ma xam-xam mooy lu ñu bind ci sa biir réew war nga ko mën a xam. Waaw, lu ñu bind ci biir Sénégal, boroom xam-xam bind ko, war nga cee teg sa bët balaa ngay wax. Loolu defe naa défi la war a doon ci maanaam li Alaaji Malick bind moom, Cheikh Hadj Malick li mu bind lépp da ko war a xam, li Cheikh Baye Niass bind lépp da nga ko war a xam, Cheikh Abdoulaye bind lépp da nga ko war a xam, comme ni nga xamee Laxdari yu. Parce que tey jii bis boo génnoon tey jii rek Sénégal rek ba ñu laaj la ci kooko ngay nakk-nakkal, ah, te yow nga dëkk ci dëkk ba, te buñ la laajee ca Nawawi nga tari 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 bay bëgg a dee. Defe naa ni loolu tamit du fierté, du fierté. Te li am solo rek mooy ñu xam ni mag ñi liñ bind lépp am solo, liñ bind lépp am solo. Ba tax na loolu côté boobu war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Te boo xoolee mag ñi ñoom ñu ngi ko doon def, parce que boo xoolee exemple Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, ba muy bind Ruuxul Adab, gis nga ni mu jëlee dugg ci waxi Sëriñ Tuubaa indi ko ci biir téere bi. Danaa loolu am solo. Am na fu muy waxe naan qad qaala fi hada al majaali al amjadu xadimu Taha al maliki yu Ahmad. Donc xam nga kooku daal di wax ni fa laysa yuksibu sawaadul jismi baladat al fata wa suu al fahmi. Donc xam nga Sëriñ Tuubaa mu ngi ko waxoon fële nii fa laysa yujibu sawaadul jismi safahat al fata, moom mu ñëw indi baladat al fata. Kenn fa laysa yujib, moom mu ñëw indi fa laysa yuksib. Am na sax ñu ni version boobu la sëñ bi njëkk bind, moom la njëkk jël. Am na ñu wax lool, am na ñu wax ni ah.
Doguma la, waaye man dem naa Touba ci màggal bi weesu. Ko sëñ Abdou Karim Touré. Ak kilifa wax na ma fa ne waaye juróom nettali na ko ne sëñ Basiru Mbàkke dafa dugg ci Baay, fekk ko mu téye Masaalikul Jinaan di ko liir. Te boobu maasaguñu ko, ñu ngi ko bind bees.
Waaw.
Donc pour xam naa ne riwaaye boobu fa lay sa yug sibu boobu xëy na foofu la ko jëlee.
Foofu la ko jëlee.
Riwaaye la min riwaayaat.
Waaw.
Moo tax mu kiyee ko noonu.
Mu indi ko, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Donc loolu rek pour wane ni mag ñi ñoom li ñuy wax tey jii mawduiya ci xam-xam, ñoom ña nga ca woon objectivité intellectuelle. Parce que loolu mooy objectivité intellectuelle. Tey jii yow booy bind téere mu leeral ni borom xam-xam sàngam moo wax nangam ak nangam, wala sëñ Malick Mbaye boole moo wax nangam ak nangam, yow nga bind sa téere daal di koy wax, daal di koy askanale sa bopp. Xam nga loolu sàcc la ci xam-xam, maanaam mu ngi mel ne nga jël alal jaambur, ndax idée bu génne ci bopp jaambur, idée yi fa nga ko jëlee da nga ko war a faa delloowaat, waaye doo ko jël rek yow taban nii ko, ku la dégg ngay wax ñu defe ne yaa ko fent, fekk fentoo. Loolu sariqa la, waaw, genre plagiat la, plagiat intellectuel. Kon loolu yëpp dafa nekk loo xam ne mag ñi ñoom jàngal nañu ko, te ñu nit suñu wax ak suñuy bind yëpp noonu la war a tëddee, noonu la war a tëddee. Même Sabilu Salaam bi ma koy bind, c'est la même chose. Boo ko xoolee daanaka mag ñi nekk Sénégal yëpp presque rek ñu ngi ci biir. Kenn ku ci nekk jëm naa jëm a gëstu ba xam ci yow lu bari, donte xóotuma ca lool, waaye jéem naa ca xóot ba xam ca dara. Donc defe naa gëstu yi noonu la war di côté boobu la war di jëm. Xam yow dootoo nekk aalimu tariqa, Xam nga, waaw, parce que Oustaz Dame Ndiaye mës naa dem ci émission bi foofu ci 2STV ak Dramé, ma def émission ba pare, mu ni ma nag yow professeur Galaye, waruñu bàyyi rek ba màggal gi jot ñu wool. Mu ne ma parce que fi mu toll nii ni ñun ni ñuy def nii lu xaw a doy waar la daal, parce que tey daal dañ naan bu Tiwaawan woowee rek ñu dem wooyu Tijaan, bu murid yi aayoo ñu dem wooyu ab murid. Léegi ñun kañ la ñuy waxal l'islam de manière générale? Ah, kañ la ñuy waxal l'islam? Donc voilà, donc il faut que aussi ñu génn ci xat-xat yooyu, waaw, parce que xam nga tarixa, comme ni ñu ko waxee sànq rek, mooy loo xamee ni loo jagleel sa bopp la rek, nekk ci roq ba di ko def, waaye am nga loo bokk ak nit ñi ci pénc mi. Loolu aussi dañ ci war a ñëw di ci wax, te loolu day am solo lool, day am solo, waaw. Wax de manière générale, di tibb fu nekk di wax li ngay bind aussi, doo dellu ci benn tarixa rek di bind, parce que boobaa aalim, comme ni ñuy tuddee aalimu mazhab wala aalimu tarixa ngay nekk. Waaw, loolu aussi dafay dal ñu bëri, dafay dal ñu bëri. Defe naa sëñ Xaadim mii laa ko doon nettali bii ci guddi rek. Tey jii da ngay xool ci internet bi fatwa ba ngay gis ku posé question, ñu tontu la ci fa mazhab Malik rek, daay dem seen yoon. Te yow xamoo ni ñi lay déglu ci internet bi, ci groupe bi nga nekk, am na 256 personnes, def naa loolu la da mooy nekk ci groupe bi. Am na si ñoo xam ña nga Canada, am na ñoo xam ña nga Bruxelles, am na ñoo xam ne ña nga Mali, am na ñoo xam ne ña nga Malaisie, am na ñoo xam ne ña nga Indonésie, am na ñoo xam ne ña nga fu ne. Te ñooñu xamu Malik, dunduñu Malik rek. Te boo demoon Europe tey jii nga xool fu mel ne Belgique tey, nga xamee ni ñii ñëw di jàng si ci yow, Turquie, marocains yi, algériens yi, indonésiens yi, ñëpp ngay am comme étudiant. Léegi yow ñooñu nan nga leen bëgg a jàngale Malik rek? Jàngal Malik, parce que contexte bi ñu nekk léegi moo changé, ba tax na waratoo joxe fatwa rek ci benn mazhab. Léegi sax académie yi weesu nañ ko ñoom, nee nañ léegi nit waratul joxe fatwa. Léegi dañu ni benn nit amatul droit joxe fatwa, loolu dañ koo tere fi mu toll nii, dañ koo tere ci xam borom xam-xam, dañ leen koo tere. Léegi li am mooy fatwa boo xamee ni majami yi ñoo koy. Léegi il faut que ay borom xam-xam yu bëri dajaloo soo koy génnee fatwa, waaye benn nit rek génn nii wax ko tere, wala ci liñ dagan ci anam bi ñu ko daganale mooy bu fekkee ni majma bi dajaloo na ba pare ba génnee fatwa te yow àndoo ca, te ci mbooloo bi nga bokk, nga génnee sa bos teg ni ah man kat maa ngi woon ca lële, waaye am naa fu ma wuteeg ñoom, ndax loolu xam-xam da koy maye aussi. Nga génnee wax ni ah man kat lii d'accord ma ngir nangam ak nangam ak nangam ak nangam, man daal lii laa gën a gis ak nangam ak nangam. Waaye il faut que nga d'accord ni mbooloo mi ñoom ñoo am. Donc voilà.
Asalaamaaleykum wa
Salaam wa rahmatullah, ahlan. Cheikh Habib.
Mouhamed El Habib.
Cheikhuna. ما شاء الله. ما شاء الله. أهلا. ما شاء الله.
Kan la? Asfal. Asfal. Asfal, marhaban.
Njaay, Njaay.
Kan la?
Waay, Mourtada.
Naam, Cheikh Mourtada Rafaay. Marhaban, Cheikh Ibrahima.
Ziar. Naka yi?
Marhaban.
Ziar baax a baax. Ziar baax a baax. Alhamdulilah.
Marhaban.
Macha Allah.